Del déglu, del xool Feeling Dakar, site bi lay jox information yu leer. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar, di nga am info yu leer ci people et sport, politique. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar. Feeling Dakar, notre plateforme d'information.
Waaw, bis bee ko laaj nag.
Mais Wally ñëw rek dend ak yow.
Waaw.
Ñëw rek toog ca wet.
Sama waay la moom, Sëñ Tuubaa la ñu àndee.
Ah.
Waaw, Sëñ Tuubaa la ñu àndee, sama waay la.
Déjà.
Waaw.
Ngénteem bi noo ko dundee, mu jël doomam bu jigéen tuddee ko yaayam.
Mbégte. Mbégte.
Yëkkati 5 millions jox ko.
Mbégte rek, lu mu def lu nekk ci loolu rek lu ndaw la, te ñu dinañ ci def li nga xam ne mooy moom ñun suñu wàll ci tout tànk bi dinañ ko def.
Ah.
Tout tànk moom du dina doyal meew moom.
Da ngay ndawtal.
Meew at kuus kay dina ko doyal.
Ba da ngay gérer meew bee kuus bi.
Waale du ko jënd, Mama Diago du ko jënd, man maa koy jënd ba keroog nag muy kii. Te et puis sax bu Yàlla defee jàmm ak tawfeex ba mu màgg ci jàmm, gëm naa ne école bi muy jàngee sax maa koy fay.
Mais délégué nag, yaa bëgg Wally si xale.
Soobee Serigne Touba, am naa yéene boobu. Bu ko Yàlla defalee jàmm ak kattan, mu dund te am ndeyet bàyyi, école bi muy jàngee sax maa koy fay, incha Allah. Waaw, loolu maa koy dagaan te dinañ ma ko may.
Oh, loolu rafet na, loolu rafet na.
Incha Allah.
Naka nga gisee kàddu yu ma yëkkati teg ko ci kaw ki nga xam ni moom moo di Mbaye Sy Ndiaye, wax ni am na fitu dégg ko Ramadan, kàddu yooyu noo koy dégg?
Waaw, parce que Mbaye Sy daf ko mérité. Mbaye Sy nit ku baax la. Xam ne comme bëgg li muy def, ku bëgg Waale la. Ku am ndimbalu sëriñ bi la moom Mbaye Sy. Waaw, dañuy jokkoo man moom lu bëri. Ci lu may dugg sax da koy yëg. Waaye taalibe la kooku, loo ko dénk mu doxal ko. Te mën na ko te attan na ko, bu ko joxoon tamit attan na ko, mën na ko téye. Waaw, maa la wax loolu.
Waaw, Ndeye Ndiaye Banaya biir Ramadan mën na ne de.
ko joxee. Waaw, fii lépp mën na ne. Waali moom géej la, daa yaatu rek. Waaw, moom nag wax na ci kàddoom ni daa ñëw, mais il fallait que président signé contrat am ba pare, ba mu leer nañu signé, président signé na ko, ñu doog a xuus ci ak ñëwam.
Kon foog Wally signé décret bi.
Ah déet, mbir mi du da ngay ñëw rek ne ñëw na, da ngay rampi, da ngay kii.
Mais ñeme ko leen dàq.
Awa bànnee xanaa xamoo jekku saaw rek ñëw. Awa ñëw na ay 4 concerts, 4 soirées doo koy dugg su Waly doo ko signé contrat biir Ramadan. Mbir mi faaw nga kii, te bu ñëwee na topp ci ginnaaw Awa.
Ah bon?
Bu ñëwee na topp ci ginnaaw Awa.
Mais moom dèjà daanaan la ci li muy.
Mais Awa joué rôle bu tax nit ñi di ko biir yaatal biir Ramadan, mu am fitu ñëw fa. Bu doon Awa ak rôle bi Awa joué ci musique gu Ramadan, kon du am fitu ñëw fa. Bu ñëwee du am xam lu mu fay fecc.
Mais jàppoon ne bu bàyyee ñëpp ñëw ci Wally, war nañ ko mën a yaatal.
Non, déggoo ma de, bu ñëwee ci Waly dañ koy yaatal. Waly géej la, ku ne xaj na ci. Waaye dama ni moom wax na ci kàddoom ni day ñëw, waaye président son excellence Waly bu signé contrat am ni ñëw na, ñun waa Ramadan ak waa Faramareen dañ ci jàpp ba xam ne kii ñëw na ci biir kër gi la bokk, waaw.
Ñëwam nu muy demee? Parce que Wally bëri na ay fecc ci scène bi, da nga koy fekk Amady, Arma, Awa.
Non, ñooñu at feccu ñi bokkul, feccu góor ak feccu jigéen ñi bokkul. Jigéen ñi mën na to fekkee ne ñëw na, mën na bokkat Awa, topp ci ginnaaw Awa, di déggal Awa tamit, di wéy ci ay ndigalu Awa, di non, ci liggéey bi laa wax, di wéy ci ay ndigalu Awa, di bàyyi ay tere Awa, tarbiyewu ci Awa. Bu mënee sax jébbalu ci moom ci kaw, mu jébbalu ci moom, nekk ab taalibe Awa. Loolu yëpp mën na nekk, na ko sàkku, waaw, te xam ne mbir mi yaatu na. Te it Awa bu mu ko musa wan kanamuk siis, te xam ne borom seen bi sax siisut. Waaw, nañ bàyyi xel loolu, nañu yaatal lépp rek.
Tax ñëpp a bëgg a ñëw Ramadan?
Parce que looloo fi ne, xam nga dem nekk ci beneen label, ñu la jox ay 10 000 francs, nga jaar ci saf jënd fa sa la ndekki 2000, mu des 8000, nga paas ci taxi aller retour 3000, ah day daal di nekk 5000. Boo xëyee jënd ci sa ndekki 1000 francs, añ 2000, xaw ma loo koy jëndee, day jeex, du la mën a yor ba semaine bi ñëwaat. Donc Te Wally da lay jox loo xamante ne nii que semaine bi dina di ci mën a dund semaine ba weekend bi ñëwaat.
Wally day il paye bien.
Te lam la joxoon ca weekend bee du weesu, nga boole ko lim lay jox ci weekend bi. Loolu amul benn artiste bu ko mën fii. Artistes yi ñuy sóob rek.
Wally il paye bien quoi.
Bu baax a baax a baax a baax. Kaw seen Wally rek ña lay may mën na laa yor un mois. Yeneen artistes dañuy sóob de, yoruñu dara. Seen fecckat yëpp a sonn, seen avocat yi ñu ngi bëgg a dee ci kelet bisaab. Musiciens yi ci dëkk bi yëpp nag laa la wax, seen artistes yi ñi leen a nekk seen ginnaaw, ñi tëgg képp musique, bépp musicien boo gis fii ci réew mi, tëggkatam yeeg gaa yi ca ginnaaw sonn lañ def. Kelet bisaabat bu yang leen di bëggaay.
Wally nag day mettre à l'aise.
Yée, Wally da lay jox loo xam ne di nga déggoo déedéet, dina la jox loo waxuma oto yi de. Boo demee di nga mën a jënd supp ba fecc mi nga doon fecc, aw bi nga doon fecc, loo mën a doon ci foofu moom dina wàcc moom. Gaa yi ci des nag 10 000 lan lay laal, bu bëree ba bëri nag laa wax de. Am na ñoom 7500 kalaasu jaabiraat ñooñu moom bu la bëree ba bëri moom. Ah, gars yi loolu la ñuy laal de, parce que Entrée di 5000, boo ko defee 10 personnes ñëw. Ñaata la 10 personnes?
Ay duggul 50.
Non, 10 personnes laa la wax, 50 000, 5 000, 5000, 50 000 la. Waaw, bu fekkee yeneen 10 ñëw, mu ñaata? 100 000. Boo gañee 100 000, boo jëlee à 20 000 yow artiste bi. Booy yi da nga leen di compal ay 5000, 10 000, 10 000.
Waaw, bég nañ.
Booy xeexal nit, da ngay xeexal ko tolloo doole. Comprendre nga? Te Waly tolloowut at ñii doole. Waly tolloowut at ñii doole. Bokkut ak ñoom sax. Yaa ngi maanaam di tudd Waly sax, di tudd ñeneen ñi, gars yi nii bokkaale la ci mbirum showbiz. Waaw, boobu gars yi jël nag ne bokkaale ba Yàlla, kenn deesu ko bokkaale. Ndax ruugi laab na jëm ci moom te deesu ko bokkaale. Waaye bokkaale showbiz la.
Paco mi ngi déggoo grand Cheikh.
Ah.
Paco Jackson.
Waxut dëgg de, waxut dëgg de. Du dëgg de.
Ba bi ñuy déggante, est-ce que
Du dëgg. Nañ bàyyi loolu, bu leen caméra yi tiimee ñu naan ñu ngi jokkoo Cheikh Amar, du dëgg. Kenn jokkoo fet Cheikh Amar. Ñoom ñëpp ay workat lañ, ay jaam lañ, duñ ay nit yu baax. Fuy tooy rek la ñuy takk. Waaw, temps yi xam nga Doro Gueye xewoon, déggoon naa leen ñu ngi doon dem teeru bi di fi xaar ay Doro Gueye, di xool yu doyee yooyu, di dem teeru bi di xaar ay Doro Gueye. Gars yi loolu la rek, fu tooy ñu takk. Déggante wut at Cheikh Amar de, nañ bàyyi Cheikh Amar fa ñu nekk ñoom. Cheikh Amar nekkatul foofu. Comprendre nga? Ñoom fa ñu ne, Cheikh Amar nekkatul foofu. Ay faqir lañ woon, ñu doon ñëw, Cheikh Amar di leen dimbale rek. Waaw, nañuy bàyyi turu Cheikh Amar naa maa ngi déggante moom yooyu, du dëgg.
Jaajëf, kontaan nañu.
Jaajëf.
Jaajëf yaaram.
Tonton Gueye Ba, jërëjëf.
Nee na suma baay ba léegi.
Nee na bi ma ànd ak baayam ba léegi. Jugu fi.
Ba ni mu dugalee sama pap ci bàmmeel.
Nee na ba ni mu dugalee waajuram bu baax bi ci biir bàmmeel.
Jugu fi.
Jugu fi.
Mi ngi fi rek.
Mi ngi fi rek toog.
Te musuma koo gis suma kër nag.
Nee na te mosu koo gis këram moom Waly.
Xaw ma soxlaam.
Nee na xamul soxlaam.
Kon maa ngi koy gërëm.
Comme mi ngi koy gërëm.
Père Jim, jërëjëf.
Père Jim, jërëjëf.
Bi may xàmmee.
Nee na bi muy xàmmee.
Nga ànd ak suma waay.
Ngay ànd ak su waajuram bu góor ba, Alaaji Cot Sekk.
Musoo fee jóg.
Musoo fee jug.
Ba tey jii.
Ba tey jii.
Musoo xaddi.
Musoo xaddi.
Di gërëm suñu papa Adama Sarr.
Nee na di gërëm suñu baay Adama Sarr.
Léegi laay yóbbante nit ci moom.
Léegi rek lay yóbbante nit ci moom.
Ngërëm.
Ngërëm.
Ndax xaaruma ci dara.
Ndax xaaru ci dara.
Sonaluma ci dara.
Sonalu ko ci dara.
Chef d'orchestre, jërëjëf Papis.
Nee na chef d'orchestre Papis Ndiaye, jërëjëf.
Waaye tamit Jagoro.
Waaye nee na tubarkàlla le premier ministre de la République, jàmm réew mi, Ndiaga Oro.
Moom mi nga xamante ni.
Moom mi nga xamante ni.
Mooy manager Wally.
Mooy manager Wally.
Maa ngi koy sant.
Mi ngi koy sant.
Sant naa ko démb.
Sant na ko démb.
Maa ngi koy santaat tey.
Santaat nga ko tey.
Ndax bi ñuy ànd.
Ndax bi ngeen ànd.
Yàlla moo dogal.
Yàlla dogal.
Mu jaar ci suma waajur bu jigéen.
Mu jaar ci waajuram bu jigéen.
Sama yaay moo ma ne man de.
Sa yaay moo ko ne Wally day.
Ndaw soosu waa jooju Njagoro.
Waa jooju ñuy wax Njagoro.
Sopp naa ko lool.
Sopp naa ko lool.
Su ma sañoon ngeen ànd liggéey.
Su ma sañoon ngeen ànd liggéey.
Woo Amady mii.
Woo Amady Badiane.
Ne ko wool ma ëmb Njaga.
Ne ko wool ma Njaga.
Kiné Diouf moo indi Njagoro.
Nee na Ajaratu Kiné Diouf mi waajuram bu jigéen moo indi Ndiaga Oro ci groupe bi.
Ne ko manager sama doom.
Ne ko manager sama doom. Kon Ajaratu Kiné Diouf moo dénk doomam Ndiaga Oro.
Kon nag maa ngi Njaga.
Nee na kon nag moom Njaga. Pik rek ak peel ànd à vie. Yàlla yéex. Yaa gore président. Waaw góor, jërëjëf. Mohamed, tëjal.
Del déglu, del xool Feeling Dakar, site bi lay jox information yu leer. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar, di nga am info yu leer ci people et sport, politique. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar. Feeling Dakar, notre plateforme d'information.